Ci loxoy sunu kilifa yi nga xamante ne ñoo ñu jiite, du ñu jëf mukk lu wuute ak li nga xamante ne moom lañ doon wax. Parce que bokk na ci li tax Sénégalais yi gën a gëm le président Ousmane Sonko mooy cohérence.
Dëgg la.
Cohérence. Man depuis bi ma duggee Pastef ca njëlbéenu Pastef en 2014 ba fii may wax ak yow ni mosuma gis le président Ousmane Sonko seq benn jéego ci lu ci jëm ginnaaw ci lu mos a wax.
Dëgg la, ça moom ñëpp xam.
Voilà, loolu moo waral maanaam dafa am yoo xamante ne dans un pays normal ci yu ordinaire yi lay dugg. L'installation d'une haute cour de justice, loolu ça devait être quelque chose d'ordinaire. Ndax nag am réew mënta am koo xamante ne maanaam day justiciable, maanaam su tooñee yoon mën a dal ci kawam, ak koo xamante ne maanaam ca mbaxanam ma mu sol wala ndomb ak tànk gañ ko takkal tax na moom lu mu bañ ci def justice du ko woo. Déedéet, maanaam privilège de juridiction mën naa am. Maanaam mooy am ñoo xamante ne danañ leen beral nun leen di àttee ngir maanaam rôle yi nga xam moom lañ doon jouer ci réew mi. Waaye nag kundul àtte amul.
Ñëpp mën nañ leen àtte.
Ministre bu mu mën di falu ci Sénégal te def naka su dul noonu, tôt ou tard état du Sénégal prévoir na lu ñu la mën a jàppee.
Dëgg la.
Président boo xamante ne dafay nekk maanaam ba jóge fi te def ay acte de haute trahison, na la leer, tu ne vas pas échapper à la justice du Sénégal.
C'est vrai.
Loolu moo tax man li xew keroog damaa jàpp ne lu ordinaire la. Lu ordinaire la constitutionnellement, mais lu ordinaire la par rapport ak doxinu Pastef. Parce que loolu mooy cohérence.
C'est la cohérence, c'est dans
Loolu mooy cohérence. Li waroon na nekk lu extraordinaire mooy Pastef falu maanaam bañ a def haute cour de justice.
Si.
Waaye Pastef def haute cour de justice, loolu mooy géej gi am na ndox, wax dëgg Yàlla.
Ndax yàgg
Waaye nag composition bi doon composition bu maandu. Ñu tànn fa ay nit ñoo xam ñu xam lañu ci probité morale. Le procureur Aliou Ndao, nga xamante ne waxuma la au-delà de ses fonctions de procureur, mais sa haute moralité, sa spiritualité.
Waaw, loolu ñëpp ko
Di magum murit moo xamante ne man dama mag doomam, ñu bokk nañ kaso 8 mois.
Dëgg la.
Ma xam mu wax ma ci baayam yoo xamante ne ma ne su ko wax sax ci pénc.
Dëgg la.
Waaye ña ca nekk, sama jigéen daba Sama jigéen daba wañaan ca Daaru Moxti.
Dalal nañ ko fii d'ailleurs moom.
Yooyu yëpp ak waaye nag li ci gën a ama solo mooy tànn ay ñu bokk ci opposition bi. Honorable député Fatou Sow, honorable député Abdou Mbow, ngir maanaam li nga xamante ne ginnaaw ñoom ñoo fi nekkoon te li ëpp ci ñi ñuy àtte ci ñoom lay bokk. Ah, ñoom it ñu fekke ko.
Ñu teewee
Ñu fekke ko ba nga xamante ne kenn du bâcler dara, kenn du biaiser dara. Lu nekk danañ ko teg ca dans les règles de l'art pour mën a àtte képp koo xamante ne def nga naka dul noonu fii ci alal ji nga xamante ne Sénégal yëpp ñoo ko bokk.
Dëgg la.
Waaye nit mu doon nit maanaam une dissuasion pour le nouveau régime. Képp ko Pastef jox poste de responsabilité, moo xam nominatif wala électif, na nga xam ne haute cour de justice boobu defaluñ ko fi ay opposants wala ñoo xamante ne ñoo fi nekkoon, waaye dañ koo samp Sénégal ngir bu taxawal dëgg. Ñun ñii ci suñu bopp, su fekkente ne def nañ wala ñu doxee noonu doxee doxin woo xamante ne wuute na ak li réew mi wax ci li ñëpp bokk, ku mën di doon ci ñun it na nga xam ne doo échappé ci loolu. Kon nag nañ ko jàppe zaajiran lil misli, xam ne ab soññee la it ci ñun ñi nga xamante ne ñoo fi nekk.
Donc Mame Mbaye Niang dossier am ak ci di Macky Sall itam mën nañu xaar fi mu ne nii ñu daal di koy
Ku mën di doon rek, ku mën di doon, ñooñu ñëpp ay justiciable lañu.
Justiciable.
Ay justiciable lañu comme tout le monde.
D'accord, loolu itam coow loo xamante ni récent na lool, même si sax keroog ne woon nga ni amuloo ci ay éléments ba tax ci yow, mais quand même bu ñu nee këru président assemblée nationale dañu ko dal di hypothéquer, échanger ko contre benn terrain boo xamante ni valeur bi c'est même pas un quart ci li nga xamante ni mooy valeur villa boobule. Tey ñu xëy déggaat ni ki ko yor moom neen dafa proposer encore ñu daal di koy jox yeneen ñaari villa yoo xamante ni de fonction la ci état du Sénégal pour mu delloo leen li nga xam ne mooy villa boobu. Ana ban dégg-dégg nga ci am?
Waa, dégg-dégg bi ma ci am mooy loolu de laajoo ma ko woon keroog, parce que du moment que le président Ousmane Sonko wax na ci, xam naa ne loolu su ma ko mënuma ko tëkkaleeg alxuraan, waaye xam naa ne lu wér la. Ndax moom du waxantu. Mais nag xam nga li ñuy wax recel. Xam nga alali sàcc boo koy buñ la koy jaay, duñ la ko jaay prix normal.
Déedéet.
Sama téléphone bii maanaam boo demoon ci fa nga koy jëndee, mën nga koo jëndee million bu topp. Mais ki ko sàcc moom boo ko fayee 200 000 mu jaay la ko.
Dëgg la.
Maanaam loolu la. Am na koo xamante ne profité na ci ndomb ak tànk gi ñu ko takkal. Profité na ci position bi mu yor ci état, mën a sàcc alali Sénégal dem jaay ko comme ni ñuy jaay alali sàcc. Fekk loo xamante ne dans les normes war naa jël 1 milliard, mu mën koo jaayee 300 millions.
D'accord.
Waaye nag recel, alali sàcc, ki sàcc ak ndey sàcc, ñoom ñëpp ay sàcc lañu.
Ñoom ñëpp ay sàcc
Kon nag maanaam ñoom li ñu war a xaar mooy yoon dal ci seen kaw.
Waaye waruñoo am fitu naan na ma état jox na mag ne mos ngaa fekk ab kuñ jàpp ci ku jënd alali sàcc, ñu jàpp la nga naan déet, lii bala ma ko delloo nañ ma nangam nangam.
Déet.
Waaw, dañoo nekk ci ay gént, mais le réveil sera brutal.
Jafe na lool.
Dañoo nekk ci ay gént, waaye le réveil sera brutal.
Donc mën nañ ne loolu moo waral quand même ñu échanger ko contre un terrain nu boo xamante ni jarul sax 383 millions ci villa boo xam ne 6 milliards.
Ma ne la Voilà, moom dafa nekk ci ay gént. Dafa nekk ci ay gént de, le réveil sera brutal. Bàyyil ba jub jubal jubante egsi ci kawam, mu xam ba xam moom dina fi nekk di am choix naan jox leen ma rek, bàyyi leen lii. Yow yaa ngi jënd alali sàcc, ñu war laa tëj, ngay jéem a teg ay conditions.
Donc fi mu ne nii mën nañ jàpp ne en tout cas villa boobu lu ñuy récupérer lay doon, parce que nag c'est
Du villa boobu, patrimoine bâti de l'État du Sénégal. Képp ko xam da nga ko occupé te tegoo ko ci yoon, da nga génn.
Waaw, dégg nañ aussi beneen ndaw su jigéen yoo xam ne da doon ànd ak Adji Sarr. Bu dañ na ba ne woon moom mooy marinam, moom itamit il paraît que villa de fonction la occupé actuellement.
Mais villa de fonction yi, waxuma la ñooñu, mais seen coro yi sax ci lañ dëkk.
Ah.
Seen coro yi sax dañ leen di jox ay villa de fonction de l'État. Ci moment bi nga xamante ne maanaam hôtel des députés 27 chambres moo fa fonctionnel. Waaw.
Hôtel des députés bi.
27 chambres moo fa fonctionnel.
Nii nii nii.
Waaw.
Mais maa ngi dégg ñu ne xaw ma léegi centre commercial la.
Waaw, c'est parce que kon kay génn nañ ko ci mission régalienne am, parce que hôtel des députés li nga xamante ne moom lay jëriñ mooy mën a permettre député yi nga xam ne dëkkuñu ci dëkk bi, bu ñëwee am fu ñu nekk.
Dëgg.
Wala boog bu ñu nekkee ci session bu mel ne bii ñu génn, nga xamante ne 9h minuit la. Soo wàccee nga dem à quelques mètres dem tëdd, boo xëyee suba mën a ñëwaat, mën a récupérer. Parce que imaginel ñi doon ñibbi Ñi doon ñibbi Diass.
Objectif bi.
Imaginel ñi doon ñibbi Tivaouane Peulh te war a ñëwaat le lendemain à 9h, ce qu'ils ont eu à endurer.
Dafay jafe.
Voilà.
Dafay jafe.
Maanaam gis nga noonu ñu def hôtel député, noonu lañ def Sénégal. Maanaam lépp loo xamante ne baax na ci réew mi, génn nañ ko ci la ko taxoon a jóg, dugal ko ci ñoom ci lañ bëgg. Lii mooy problème bi.
Lii daal moo nekk ci.
Loolu noonu foofu nga koy tàmbalee ba ca fa gën a kawe, lépp loo xamante ne sénégalais yi ñoo ko moom mu nekk seen loxo, génn nañ ko ci la ko taxoon a jóg, yóbbu ko ñoom ci nañ ko bëggee ak lay tax seen mbir dox. Moo tax jub jubal jubanti wallahi du nekk un vain mot. Lu ñuy jëfe ci réew mi lay doon.
Luy dal.
Luy dal lay doon.
Ah, Mansour Faye tey de nee na dara du xew parce que tout est clean.
Waaw, c'est bien, il est dans son rôle. Il est dans son rôle, mais c'est pas à lui de décider. Sénégal am na organe de contrôle yoo xamante ne ay nit ñu wóolu ñoo fa nekk. Ñooñu ñoom ñoo habilité à dire que c'est clean ou pas, pas Mansour Faye.
Parce que moom, yor-yor bu 26 décembre won nañu ni dañ ko attribué, maire bu Diama moo ko attribué benn terrain boo xam ne superficie bi 1 million et quelques de mètres carrés.
Waaw, xam nga loolu moom waaw, xam nga Boulimie foncière moom, loolu mooy marque Loolu mooy marque déposée régime bi fi jógee.
Marième Faye Sall itamit ñu jox ko. Image baa ngi noonu.
Dañoo foqale ci suuf, te suuf nag nangu na comp sax, waaye nanguwul dank. Soo ko defee rek fot.
Jafe na de, jafe na jàllale.
Nangu na moom nga comp sax, waaye dank suuf jàllale, loolu moom yombul.
Ne ko yomb na.
Moo tax ñi nga xamante ne dañoo fekk suuf si ñëpp bokk, maanaam ñu profité ci seen position ci état ba tax ñu accaparé ko, ñoom tamit nañ xam ne régime bi mi ngi ci seen kaw, te it liñ bëgg du am. Te it maanaam lépp lu leen yoon teg ci ay daan dina tegu ci seen kaw. Loolu mooy dëgg.
Patrimoine bâti de l'État dinañ ko récupérer.
Ah oui.
Récupérer.
Ah oui.
Li nga xamante ni mooy suuf si itam dinañ ko daal di càmbaraat.
Ci lu leer.
Donc jàppaloo ne domaine national itamit jotul ñu xool nan la ñuy defaraatee lépp loo xam ne tënk na ko, teg ko ci yoon ba nga xamante ni amaana problème yi ñuy am ni dootuñ ko am.
Ba léegi ñun problème bi ñu am mooy ay nit ñu foqale ci suuf. Domaine national fa mu nekkoon fa la nekk ba léegi. Mais problème bi ñu am mooy ay acteurs yu gore. Ay acteurs yoo xamante ne dañuy nangu li ñëpp bokk, ñëpp ñi ñëpp bokk, ñëpp jot ci. Xam nga benn nit bu dem ñu daggal la 1 million de mètres carrés. Yow war ngaa laaj sa judd bi, sa parcours bi, sa jëmm ji, lan moo la ci war a may privilège ba nga war a am lu toll noonu, te Omar Bamba mënta am aw birig fenn ci réew mi.
Wallaay.
War nga ko laaj sa bopp. Da ngay xam ne li ay caaxaan rek la ko jox. Waaw, ku loolu ay caaxaan jox nag, dëgg moo la koy xañ.
Dëgg la koy xañ.
Voilà.
Te dëgg njëkk mooy mujj.
Voilà.
Dégg nañ aussi sa ñu tëj rek ci lii, kii ni nga xam ne mooy honorable Abdou Mbow nee na fi mu toll nii régime bu bees bi li mu bëgg mooy lan? Mooy jëndal leen ay oto, yokk seeni salaire. Te moom jàpp na ni loolu du dëgg du yoon daal, maanaam dañ ko teg ci ay naxee mbaay.
Waaw, xam nga su fekkente ne jëndaluñ député ay oto, député bu nekk dinañ ko jox chaque mois 900 000 indemnité de transport.
900 000.
Waaw, loolu soo ko calculer ci législature 5 ans, 54 millions et poussière la.